Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saliou Sy da leen ko defal. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, di internat yi nga xam ne ni waa Xikma taxawal nañu ko ngir jàng ak jàngale ak yare, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngale la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amate solo, te mooy wéyale leenu tàmbale woon yéen fan yi ci lekk alali jirim, ni mu bone ak ni mu ñaawee ak ni ko suñu Borom tabaaraka taala bañee ak ni mu ko ñaawloo ak ni mu ci tëkkoo. Yàlla na ci Yàlla musal. Te démb ñu andi woon alali jirim ji nga xam ne ni ki koy lekk mook jirim bi ñoo ci bokk xaq, ñoo ci bokk yem, te mu waroon doon baayam. Ndax damaa jàpp ne nit bu fekkee dangaa bokk ak moom way jur wu góor, yow Yàlla baaxee la nga fekkee fi sa baay lu baree baree bare, mu samp la, dimbale la, wala boog nga góorgóorlu ba am sa yëfi bopp yoo xam ne nii kat yow mën ngaa wéy, mën ngaa dund, dundal sa njaboot ci lu dul sax ngay laal sa alali way jur. Kon bu fi sa way jur jógee, bu fekkee ne ak ja nga am ci alal ja mënoo koo bàyyee sa rakk ya nga xam dañoo mënalagul seen bopp wala ñu doog a juddoo itam, nga yem ca ak ñoom àq boo kon na leen ko seen borom séddalee, nga yem ca sa àq, maandu ca àq jàmbur. Loolu moo waroon a am, waaye ñu ci baree baree bare bare duñ ko def. Mag ña rek ñooy dem ak alal ja ci la ci ëpp, di gën a samp seen bopp, di gën a yokk la nekk ca ñoom, di tumurankeel gone ya nga xam ne ni mënalaguñ seen bopp wala xamaguñ sax li xew. Loolu nag ku yaakaar ne boo ko defee danga ci génn itam, laqatu mbëtt la. Mbëtt moom bu nëbbee bopp day defe na raw na, waaye suñu Borom tabaaraka taala kenn du ko raw. Nañ ko wattandiku bu baax te ragal ko. Ah, dem moom ma ñu agsi woon ci la sëñ Malick Bassine waxoon ne àdduna kat ñaar di ko fi, muy lu doy ak lu neex. Doyloo ak neexantal rek fi am, te loo xam ne kenn ku moomoon doyu ko, doyut mbooloo. Kon buñ ca bëggee génn dañ koy doyloo. Nit ki la ko jariñ moo koy liggéeyal boppam, waaye du lu muy donn ci ay baayam. Kon nag loolu nañ ci jëfandikoo ndigalul su borom, te bañ cee def lu juuyoog ndigalam suñu Borom tabaaraka wa taala. Sëñ ba jax day wax ne doylul te bul yittewoo wërsëg ba génn ndigal. Nit wërsëgam du ko raw, wërsëg akub diggayam. Lu ci ñëwam jotagul, loo ñoddi ñoddi du ñëw. Loo xam ne xas na ci ñëw, loo dàq-dàq du dem. Sëriñ Malick Bassine si itam daana wax ne àdduna de waaye loolu fay ëppalee ak mbooy la. Ñoo ne ko lu tax? Mu ne ah, boroomi kër genn la cay fanaan, boroomi néeg benn la cay fanaan, boroomi lal benn la cay tëdd, boroomi waruwaay wenn la cay war. Mënta warandoo ñaar, ñaari fas kenn du ko warandoo, ñaari oto kenn du ko warandoo, boroomi soxna kenn la cay fanaanal. Nee na kon boo amee foo dëkk, am loo lekk, am foo tëdd, am foo fanaan, am koo fanaanal, sant rekk la war, waaye kenn taneetu la. Loola nag lay tax nga di ko dund mooy ak doylu. Mbokk yi, doylu lu ama am solo la.
Man dama xamut ab milliard sax lu ko nit di doyee. Ab milliard lu ko nit di doyee? Ab milliard mënoo koo lekk, mënoo koo xottee ay yére, mënoo koo jëndee ay oto. Ab milliard lam man, bu fekkee ne Yàlla dala koo jox, na la wóor ne joxaale na la loo dimbalee ña nga tane. Waaw, joxaale na loo dimbalee ña nga tane. Kon nag man jàpp naa ne ab milliard amut lu ko ab jullit doye lu dul liggéeyalee Yàlla ci lislaam ak ci néew ji doole yi, rawatina muy milliard boo xam ne yow moomoo ko, da nga koo bokk ak say nawle. Te mbokk yi, lekk sa alali nawle, bu ko diine nangu woon sax, ngor moo ko nanguwut. Waaw, te it nit ñi loo mën a lekk ci seen alal, bis boo tëddee ci sa lalub sukuraat mu wóor na dootoo jóg, lépp loo lekkoon ci alali jàmbur yi foofa nga koy tàmbalee rëcc te faatoo goo. Waaw, kon loo xam ne bala ngaa faatu rëcc ko, waaw, jërta def. Moo tax man damaa jàpp ne xalaat laa joxe boo xam damaa jàpp ne réew mi waroon nañoo am li ñuy wax sunduqul wadaa'i wal amaanaat, maanaam caisse de dépôt et consignation boo xam ne nii organes yi nekk ci wàllu état ki gouvernement ñoom duñ ko yor, ndax ñoom tënku woon ci wàllu diina. Waaye organe boo xam ne nii lu mel ni Touba ci Kanam, exemple laay joxe, kuréel goo xam ne kuréelu diina lañ ko xam ne ñoom dañuy attewoo ci lislaam dëgg-dëgg, waroon nañoo mën a yor sunduqul wadaa'i wal amaanaat boo xam ne nii ki fi baayam jógee, buñ ko séddee la ko Yàlla séddee ba noppi, bu ko ay mbokkam dencal, ndax loolu dara wóoru ci nag, amul benn sécurité. Bari na nag ñoo xam ne dañuy jox gone yi lañ war a am, waaye seen nijaay koy lekk, wala seen mag lekk ko, wala seen yaay lekk ko, wala seen baay bu ndaw. Moo tax nag buñ amoon kees gu mel nii goo xam day tënku ci wàllu diine, bu miiraas amee, xale ya nga xam ne ñoom mataguñ dara, mënees na leen dénkaaneel seen alal, teg ko ci ay kayit yu leer nañ yoo xam ne nii lum yàgg yàgg yàgg, bu fa dee am 20 atit, du maxe, du xuur, intérêt du ca am, dara du ca tege, dara du ca wàññiku. Buñ àggee ca war koo jëriñoo, ñu ne leen mi ngi nii. Te loola de suñu Borom tabaaraka wa taala lijjante woon na ko bu yàgg ci Alxuraan. Buñ demee ci suratu Nisaa yi: wabtalul yataama hatta iza balagu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Mooy loolu rek, yaakaar naa ne buñ ko defoon dana baax lool. Waaw, Yàlla na Yàlla dimbale bu baax te sàmm ñu te wattandiku lekk alal jirim, rawatina jirim boo xam ne nii alal jañ lekk ñoo moom ñoo ca bokk àq. Loolu moo gën a dansé, moo gën a garaaw. Te ku koy def ku nekk da nga dajeek sa Borom tabaaraka wa taala. Na nga ëppee doole sa rakk yooyee wala sa rakk joojee, suñu Borom ëppee la doole nu ko raw. Te bu fekkoon ne moom nga tooñ, mën na laa jéggal, waaye dangaa tooñ sa moroomi jaam, te loolu suñu Borom tabaaraka wa taala du ko jéggale. Ñoo ngi soññaat sunuñ mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy liggéeyal Serigne Touba, di ci liggéeyal Alxuraan, muy daara ji ñuy liggéey te ñu toll ci di mool ay fondement. Ñoo ngi ci talal loxo ñëpp, kenn ku nekk loo ci mën a def nga def ko ci. Lum néew néew xeebuñu ko, lum bari bari itam xaj na fa. Ku ci def dara, Yàlla na la suñu Borom bindal tuyaa ba ju toll ni mel ni yow rek yaa liggéey daara ja ba mu àgg. Waaw, ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Numéro boobu am na Wave, am na Orange Money. Wala nga woote ci 77 308 19 20. Numéro boobu itam am na Wave. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi. Ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.